Dëgg la, am nañu ay cas communautaire tey ci diwaanu Thiès, wante ñaari cas la. Kenn ki benn góor la bu am 85 at, bu dëkk ci Paris Dieye, ci commune Tassette. Donc góor gi Touba la jóge, am na 10 fan ak 10 fan lu teg. Bi mu ñëwee sawaruloon, waaye ci lañ jàpp njortu ne loolu la amee, ñu daal di ko fay téye, def analyse yi, ñu ñëw wone ne dafa amee coronavirus bi, ko SARS-CoV-2 bi. Ci la ñu ko jël yóbbu ko hôpital Fann. Actuellement mu ngi hôpital Fann. Biig ci guddi ay 1 heure du matin lañ ko évacuer hôpital Fann. Donc beneen cas communautaire bi ci biir ville bi Thiès bi la, mooy benn quartier bu ñuy wax Thiali. Kooku également benn góor la bu war a am lu toll ci 60 at. Kooku ñoom ñëpp nag seen wërgu yaram amul jafe-jafe. Donc loolu mooy bilan bi. Cas contact yi ñu dugal ci suñu hôtel yi 220, mu ngi toll ci 220 cas contact, mooy cas positif barki démb yi ak bés yi ci aju woon. Ñooñu ber nañu leen ci hôtel yi, donc ñu ci bari prélevé nañ leen, maanaam pour tester leen. Donc loolu moo indi résultat yooyu. Donc démb am nañu juróom-ñaari cas positif, juróom yi ay contact lañ, ñaar yi ñooy ay cas communautaire. Donc tey liggéey bi mooy dem jublu ci identifier contact cas communautaire yooyu, parce que cas contact yu démb yi moom identifier nañ déjà seeni contact ba ber leen ba testé leen. Donc ñaar ñooñu ñoo des, ñu war a dem def investigation épidémiologique, xool contact yi, ber leen ci saase, daal di leen analyser pour xool ndax am nañu doomu jàngoro bi léegi. Donc ñu ngi leen ber ci hôtel yëpp, hôtelu Thiès yi daanaka ñoom ñëpp la ñu utiliser pour le moment pour voilà isolement yi. Di ñaax askan wi ñu gën a góorgóorlu, parce que ñu ngi commencé am ay cas communautaire. Boo jëlee ñaari cas yooyu ak donc am na gu mën nañ au total ñeenti cas communautaire au niveau de la ville de Thiès ak seeni contacts yu positif. Donc xam nañu ne doomu jàngoro bi muy ci dëkk bi. Donc ñu gën a góorgóorlu ci ndigal yi ñu joxe kër docteur. Ndigal yi ñu joxe mooy di takk masque, di sorianto lu ëpp mètre, bàyyi xel toujours ci jàngoro bi, li ñuy wax hygiène des mains, di raxasu ak saabu saa yuñ ko mënee, saa yu nu mu gën a bari, 30 minutes yu nekk, waxtu yu nekk, wala bu fekkente ni jàppandiwul ñuy utiliser solution hydroalcoolique, di takk masque, di moytu génn bi ak dajaloo yi. Ku amul soxla ci biti mënul toog sa kër, amul seeti mag, amul seeti xele, parce que mag ñi ñoom ñoo ciy gën a sonn. Donc nañu wàññi déplacement yi au maximum, toog bu fekkente ne amuñu yitte yu ñu ñor ci biti. Donc ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ci mesures yooyu. Et képp ku nga xamante ni sa yëg nga dara ci sa yaram, wala nga gis sa dëkkandoo wala sa waajur mu am lu muy yëg lu niroog mandargay Covid 19, nga teel a yëglu, ñu testé la. Bu fekkee dafa positif, ñu daal di lay ber, traité la, ña nga nekkaloon ñu saytu leen. Donc loolu yaakaar naa bu ko ñëpp defee, ñëpp bàyyi xel ne jàngoro baa ngi ci dëkk bi, ñu gën a góorgóorlu ci maanaam digtal yooyu nga xamante ni autorités sanitaires yi joxe nañ ko.